Maa ngi leen di jaajëfal, Mbaye Mané Faye ak képp ku safoo li di 313 digital, maa ngi leen di nuyu. Gaye, nu daal di dugg ci dossier bi.
Alaaj, dossier bi damay jéggalu askanu Sénégal yépp, parce que fan yii yépp, depuis vendredi, les gens parlent, les gens spéculent, les gens analysent, d'autres répondent, mais dégguloo ci kenn ku wax ci xam nga lan heurté bi nga xamante ne presse bi ñu ngi koy heurté nit ñi. Alaaji, naqar bi nga xamante ne presse bi wala une certaine presse ñu ngi koy naqaral sénégalais yi. Alaaji, wax ju bon, ju ñàkk fayda, ju amut orma, ju amut kilifteef, ju amut lenn goo xamante ne sénégalais yaa ngi reyante pour yar seen doom ñi, di reyante pour jàngal seen doom yi lu baax. Waaye ñun nitu presse yi, à chaque fois ñu ngi dugg seen biir kër yi di fa dugal ay wax yu bon, di jox ay exemple yu bon seen doom yi, te kenn du leen jéggalu. Mënuñoo fay seen télé yi parce que faaw ñu seetaan. Mënuñoo couper seen rajo yi parce que faaw ñu seetaan. Mënuñoo bàyyi télé Sénégal yeeg yooyu dem di seetaan ñene ci extérieur ak yooyu, parce que il faut que tamit ñu wane ne ay sénégalais lañ. Waaye ñii amel nañu leen àq. Alaaji, la mission d'une presse nee nañu mooy éduquer, divertir, informer. Lii de lañ ñu jàngaloon. Ñett yi bu ci génnee, presse amatu fa. Bu dee ka ne ci presse informé wul, juste et vrai nag, wala éduqué wul, yaraate, wala mu divertir, alaaji, kii ci lu ko neex dong la nekk, te ci yàq dong la nekk. Comme nag lii dañuy dem ci ba ci yàgg, ñun ñu bëre ci ñun informé tuñu, divertir tuñu, éduqué tuñu, te nag ñoo ngi chaque jour ci biir kër sénégalais yi. Sénégalais yi di sonn pour éduquer ci seeni doom yi. Ñun wala ñenn ci ñun, chaque jour di joxe mauvais exemple ci seen doom yi. Ñooñu jar nañu baalu leen àq. Man de sama tur maa ngi leen ciy baalu àq. Yu bon yi ñuy won seen doom yi, yi ñàkk fayda yi ñuy won seen doom yi, yi ñàkk classe yi ñuy won seen doom yi, yat wi dal ñu ñu mënoon a jox xale yi ay exemple, mënoon a jox xale yi bon exemple, mënoon a diriger xale yi ci lu baax, mënoon a waxal xale yi li baax ak li bon, mënoon leen a jëmloo ci lu baax, moytu leen li bon. Waaye chaque jour ñi ne ci safaan, di won xale yi li nga xamante ne mooy li bon ci réew mi, li jarta xool ci réew mi. Ay mag yu ñàkk fayda, ñàkk jom, ñàkk personnalité, ñàkk bopp, toog ci télé di mën a wax ay wax yu doy waar yoo xamante ne kon jar nañu baalu leen ak. Man de ci sama tur, Barke alqurani karim, su ma mënoon sukk sax dama koy def, waaye man ci sama tur baalu naa leen ak, man askanu Sénégal, parce que cette presse là wala une certaine presse déshonore le xawma lan la presse.
Wallaahi.
Li may wax ni sama xol laa ko tubbee, te barke alxuraan maa ngi leen di baalu àq. Alaaji, man dama yaakaar ne sàngara biñ koy jaay, Basiiru war na xool degré sàngara yi ñuy dugal ci réew mi. Yaa ngi may dégg? Parce que am na yenn yoo xamante ne nit bu koy wax ci télé, plateau télé, sëñ Muntaxa di la seetaan, Mbay Sy Mansour sëriñ bi di la seetaan, sëñ Maayi Ñas di la seetaan, kilifa diine yëpp toog di la seetaan, nga mën a wax yenn wax yii nii. Alaaji, soit da nga màndi wala yaruwoo wala ab dof nga. Alaaji, ñii ñoo leen gën a ñaaw làmmeñ 136 700 fois. Maa leen daq wax lu bon 156 700 fois, waaye du ma ko def. Xam nga lan moo tax? Yar ba ak juddu ba.
Wallaahi.
Waaw, juddu ba. Man defe naa ne su ma fi waxee lu débordé carrément, bu nu woowee sama yaay ne ko sa doom wax na nangam de, dinaa rus. Bu nu waxee sama bu suñu waa dëkk, bu ñu gisee ne Vito Gaye moo toog ca télé ba di wax, damay rus. Damay am kersa. Kon juddu la, juddu caq la. Boo sàgganee ba doon ci baaraam jaaro baaraam, gisuma la mbaam. Gisuma la mbaaw. Alaaj, am na benn mbir bu ma théoriser woon.
Ma ne la différence des générations. Am na benn jour toog naa fi ne ñi dee ñëpp ci mbedd yi, amul peut-être ku ci am 30 ans. Ñi ci am 30 ans dañu leen di compter. Combat wu Ousmane Sonko bi, ñi ci dee ñëpp dañu amuñu peut-être 30 ans. Mag ñi, ñi nga xamante ne am nañu 70 ans, 80 ans jëm kaw. Père ba paa ba nu mu tudd, doyen Alla Kane.
Doyen Alla Kane.
Ñoom ñoo ci ne mënuñu woon xeex, mënuñu woon génn. Mais xam nga lii ñan ñoo ko nar a yàq? Ña toogoon jàkkaarloo. Génération boobu, xool leen, koo ci gis am na 45 ans et plus. Ña fa toogoon ñëpp. Concours waxu ñàkk jom, te ñoom ñëpp am nañ 45 ans et plus. Ñun ñi toog fii yëpp kenn amu ci 35 ans. Te rus nañoo wax loolu. Ñoom mag ñi nga xamante ne am nañu 45 ans di dem. Monte gi ne Sénégal yëpp ñoo ko jiite. Lépp ñoo ko jiite. La génération de Ousmane Sonko la. Ñoom ñi nga xamante ne 45 ans, 46 ans, 47 ans, 49 ans, 50 ans ba 60 ans wala ba 55 ans, ñoom ñi nga xamante ne ñoo maasee ak Ousmane Sonko. Mbon gi ne Sénégal yëpp ñoo ko jiite. Xoolal xale yi, rus nañoo wax. Rus nañoo déborder, rus nañoo nàngam. Mag ñi talatuñ ko, retraité nañu. Ñoom ñoo nekk seen diggu doom, ñoo nekk ci administration bi, ñoo nekk juge yi, ñoo nekk président, ñoo nekk ministre, ñoo nekk lépp. Lépp lu bon ci réew mi ñoom ñoo koy def. Xoolal plateau ba ne jàkkaarloo, ña fa toog yépp ku ne am na 45 ans. Te rusu ñoo wax wax jooju, rusu ñoo déborder googu. Xoolal li ma la wax.
Wallaahi dëgg la.
Dëgg la wala du dëgg? Ñii ñoo nar a yàq réew mi, ñi maase ak Ousmane Sonko. Barke alquraani karim, bu ndaw ñi jàmmoor la woon ak ñoom, raag ak ñoom, dinañu yàq réew mi te dem seen yoon. Te ci yoon boobu la ñu ne, ci saboote la ñu ne. Waxoon naa ko fi, dinaa ko waxaat, ci saboote la ñu ne. Parce que xam nga lan, yat wi dal na Ousmane, neexut seen xol yi, ñu ne dañuy saboote. Yat wi dal na Ousmane, neexut seen xol yi, ñu ne dañuy saboote. Alaaji Badara Gadiaga, il fait un mauvais procès te il va très très loin. Te alaaji li muy def nii, Bouba Ndour na ci jóg wax ci. Bouba Ndour, qu'il protège son groupe de presse ba pare, qu'il protège son grand frère. Alaaji Youssou Ndour ku nit ñi sopp la te ku nit ñi respecté la. Badara Gadiaga, il le fait exprès. Jàkkaarloog Amadou Ba mu wax ak yow. Jàkkaarloog Amadou Ba. Alaaji man dëgëre ñàkk jom bi gaañe ñàkk jom. Badara moom bosam daf maa yéem man. Dëgëre moom Badara, man histoire ñàkk jom moom man musuma cee gis lu mel nii. Jamais. Barke Serigne Bamba Mbàkke, nu musuma gis lu mel nii, man dama choqué. Kii nee na ma bàyyil wëlis ndax wëlis baaxul, waaye musuma gis lu mel nii, man musuma choqué ni ma choqué nii. Barke alquraani karim. Alaaji, xam nga la moo tax Bouba Ndour war a protéger TFM? Comme moom daf ko wax keroog ne moom dafa nekk responsable moral. Li tax mu war a protéger TFM mooy Badara, il le fait exprès. Te loolu moo tax ma ne maa ngi baalu Sénégalais yi, parce que Badara, il sait que il n'éduque pas, il sait que il ne divertit pas, il sait que il n'informe pas. Ñett yëpp xam na ko, te yii mooy mission presse. Koo teg ci plateau mu leer ko ne il n'informe pas, il ne divertit pas, il n'éduque pas, amul place ci plateau. Badara lu mu fa def bii moom, il était en train de faire de la pornographie vendredi passé. Pornographie. Badara bu noppi woon, dañoo waroon a def émission bi moins de 18 ans. Barke alqurani karim. Badara bu noppi woon, ñu teg benn xale ak benn mag, mun na wane image ñuy def li Badara di wax ci télé bi.
Pornographie verbale.
Pornographie du verbal, lii pornographie la. Lan la fa doon def? Pornographie la Badara nekk di def, te jigéen ñi di seetaan, mag ñi di seetaan, xale yi di seetaan, ñëpp di seetaan, réew mi yëpp di seetaan. Nga mën cee fier en tant que magum jëmm, nga mën cee fier. Bu ñu waxee amoo BFEM, nga teggi fa wax ji nale. Yow ñu ne la amoo BFEM. Waa alaaji, doo justifier sa BFEM bi.
Vraiment.
Ku la tooñ te premièrement Badara tooñ. Amadou Ba wax na waxam ba pare, Badara jël wax ja naan ko góor day woddoog, góor du woddoog, góor day périer, góor day naaw. Waaye góor buñ ko tuumaalee day toog weddi tuuma ga.
Weddi tuuma du ragal. Setal sa der la.
Absolument.
Naka lañ lay wax amoo BFEM, da nga falsifier BFEM? Encore une fois de plus, je dis que ñàkk am BFEM du como, ñàkk ak BFEM du xas, ñàkk am BFEM du ko gàcce.
Wallaahi.
Waaye falsifier BFEM akub sàcc BFEM ab gàcce la. Badara yoreel na àq sénégalais yépp, te lii mu def démb mu ngi yokk ci àq gi geneenu àq, parce que doo sàcc xaalisu nit ñi, sàcc diplôme mu nit ñi, sàcc poste nit ñi, ba pare tourner di saaga nit ñi. Dégg nga ma?
Wallaahi.
Waaw, Badara nag la mu def keroog pornographie la. Porno la doon jouer ci télé bi. Léegi nag bu ñu ko defee te amul ci mej alaaji, je vais te raconter une histoire.
Allez-y.
Louis Boyard ak Cyril Hanouna, un député et un présentateur français, ñu ñëw toog C8, touche pas à mon poste. Cyril Hanouna invité Louis Boyard, ñu toog, député Cyril Hanouna di xuloo, présentateur ba di xuloo ak député bi ba saaga ko. Député bi pare dem porte ko plainte. Chaîne ba dañ koo tëj. C8 existé tul ci bouquet Canal Plus fu mu toll nii. C8 amatul ci bouquet Canal Plus.
Oui, exactement.
Li Badara def nii, dans un pays très très normal, alaaji, député de surcroît nga toog jàkkaarloog moom ne ko sa chef, te chef ba yoonam new ci, moo doon def nangam ci décision de justice, chaîne ba dañu koy tëj dans un pays normal.
Wallaahi. Wallaahi, dëgg la.
Léegi ma delsi ne Buuba qu'il protège Youssou Ndour. Léegi waa Pastef, wax ji du saaga Badara. Li koy faj, Amadou Ba wax na leen ko keroog, lu yomb la. Du dóorante, du xasante, du saagante, du périyante, du màttante, du naqarlu. Li koy faj lu yomb la. Badara fa mu ne da ngeen ko fay fekk rek, wax ji jeex. Barke alxuraani karim.
Fi ñu ko fekk ci wax ju muy.
Fa mu ne ñu fekk ko fa, wax ji jeex.
Comme ni Amadou Ba def keroog.
Déggoo lu ma, Amadou Ba defu dara. Amadou Ba, il est dans le politiquement ba pare dafa correct, te Amadou Ba dafa yaru. Yaa ngi jàkkaarloo ku la war ne man dama réew ba pare, man amuma jom, man amuma rusukaay, man amuma lu may jomb, man boo ma séddee ci gaalu xaj danga may fekk ma nekk fa di dóor ba gàtt. Awma dara lu may rus, amul kenn ku ma rus ci réew mi, amul ku may sóoraale. Da nga koy fekk foofu fa mu ne, fa nga koy fekk. Affaire bu du waxu xam-xam foofu, waxatuñ fa xam-xam, waxatuñ fa xalaat, waxatuñ fa gis-gis, waxatuñ fa lu defar réew mi, waxatuñ fa dara. Benn nit lañ fay teg ne ko saagaal diw, wala benn nit lañ fay teg mu ne man diw laay saaga. Waa alaaj, c'est simple. Badara dañ ko fa teg, bu ñu ko laajee question du ci tontu. Lan lay def? Day jéggi question ba xool sa kilifa, et il le fait méchamment et il le fait expressément. Xam na bu baax ne bu waxee Sonko nit ñi da naqaral xolu nit ñi. Xam na bu baax ne bu waxee ci Sonko dagg xolu nit ñi. Xam na bu baax ne ñi bëgg Sonko dañoo bëri ci réew mi. Xam na bu baax ne bu waxee Sonko nit ñi duñu nelaw. Et il le fait méchamment, parce que ku jekku sax parfois yenn nii mënoo ko def. Bu dee gor nga, am na yenn yoo xam ne man sax su ma ko mënee du ma ko def. Ay góor gu may xasee yàqtaan xale, sama moroomu góor, ñu dénk ko réew, jox ko plus de xaw ma ñaata mille milliards de budget, jox ko oto yi, jox ko train yi, jox ko stade yi, jox ko det yi, jox ko lépp. Amuma lu ma ko dul xasee lu dul décision de justice bu ñu génnee barki démb. Loolu laa ko mën xasee. Munuma ko xasee sàcc, munuma ko xasee jëw, munuma koo xasee jël alalu jàmbur, munuma koo xasee détournement, munuma koo xasee surfacturation, munuma koo xasee manque de vision, munuma koo xasee manque de patriotisme. Yii yëpp munuma ko koo xasee. Waaye sama moroomu góor, gentleman sax, gentleman, gentleman laa la wax, gentleman du jàkkaarloog góoram di wax ci ay waxi jigéen, parce que ku ne xam na sa moroom. Alaaji, fii bu ñu waroon a wax ku ne ci plateau yi ña nga la ngay def, nit ñi jóg daw. Barke alquraani karim, ñii Ousmane Sonko leen gën, moo gën seen bàyyi. Billaahi wallaahi tallaahi, Ousmane Sonko moo leen gën, moo gën seen bàyyi foofu sax.
Bokkut sax. Billaahi bokkut sax. Ñii li ñuy def ci réew mi, bu ñu la ko nettali woon, Alaaji, nga daw, daw ngay def daw. Billaahi wallaahi tallaahi, ñi bañ Ousmane Sonko yëpp, Ousmane Sonko leen gën, gën seen bàyyi. Neexut a wax nag, parce que lii ñu wax, Ousmane jomb na koo wax. Lii mu wax, man mi jomb na ko, jomb naa koo wax. Lii mu wax, yow mi jomb nga koo wax, te mën na laa jur. Ku jomb ta wax lii ci télé, ku jomb ta wax lii mu wax ci télé, Alaaji, Alaaji gër. Léegi nag la koy faj laa lay wax. Dafa yomb, yomb na. Badara style bi wan na leen ko, wax na leen ko, ni ngeen koy fajee xam ngeen ko. Nekk leen foofu di ko jaay xam-xam wala di fa jaay xam. Bu ngeen waxee, da leen di jéggi. Alaaji, bu leen jéggee, xam nga lu muy def? Wax ci seen kilifa, dal ci seen kilifa. Moom am na kilifa.
Wallaahi.
Xam ngeen style bi, bu leen ñu yeb. Lii Ousmane Diagne du ko lijjanti, procureur du ko lijjanti. Alaaji, lii procureur du ko lijjanti, Ousmane Diagne du ko lijjanti, Ousmane Ndiaye du ko lijjanti, kenn du ko lijjanti. Wax la nga jox ma, ma wax la tontu la. Comme ñëw nañ ci plateau ba di wax waxi rabat d'arrêt, di wax waxi ndàngam, nga tegg ko fa naan góor du wodd, góor dafay nàngam, góor dafay doon góor. Ma wan la ne gënoo maa doon góor. Boo jéggee sa man nag, man attaqué sama kilifa ca la mu doon def, ma jéggi la yow attaqué sa kilifa ci li muy def. Ñu xool fan la wax ji di mujjee. Barke alquraan, loolu rek ko koy faj, te tàmbali nañ ko faj de. Waaye bu leen Badara bàyyee di laal seen kilifa, bàyyi leen ko moom laal seen ki bu BFEM bi sax, bu leen ko tuddati. Lu ngeen tuddee BFEM am comme BFEM bi moom amu ci jom, faalewul BFEM, lijjantiwul BFEM, amul jom. Ku amul jom boo ko xasee ci loolu doo xas, da nga koy teral. Bàyyi ko fa, bul ko laal, teg ko ne leen ni yàq bu naqari. Léegi ñu def ko xeexu kilifa. Nañu xool kuy kilifaay Badara. Comme moom xam na ne kii mooy kilifay waa Pastef di ko xas, nañu xool kilifaam xas ko. Prochain jàkkaarloo nag, lii mooy stratégie bi, mu jeex tàkk.
Et ñiy annoncé des poursuites nag.
Amul poursuite.
Parce que ñu si bëri ñi ngi alerte naan le procureur doit s'autosaisir par rapport ak kàddu yi Badara yëkkati.
Dégguma.
Man ñu si bëri ñi ngi alerte naan procureur daa war a s'autosaisir.
Bu ñu poursuite kenn. Plateau ba nañu entraîné kenn ku ñaaw làmmiñ, ku ñaaw làmmiñ ba mel ni lii, dem fa, dem jàkkaarloo toog. Abdoulaye Der ñëw, Badara Bouba Ndour ñëw toog, barke alqurani karim, en une émission ñu régler lépp. Soit CNRA dina wax, justice ba dina ñëw, wala borom télé ba li dina lijjanti mbir mi, lépp normal. Loolu rek a koy faj. Waaye ay fu mu toll nii, bu ñu ko jàppee, ñu ne non non, dafa wax lii, bu ñu ko li daf alaaj politiquement correct dafa jeex. Comme moom amul kersa, ku amul kersa da nga koy fekk ci domaine am. La mu wax mu ngi koy xam, la lu bon lu xam, li lu bon li xam, li lu bon li mu xam mi ngi koy wax. Waaw, li bon li ngeen ko xamal ngeen wax ko, wax ji feren ko laaj. Te bu leen wax moom de, moom amul jom, parce que moom bu ngeen ko waxee lu bon tamit du périer, du naaw, du def daa amul jom. Da ngeen ko fay bàyyi. Alaaji, wëri leen li ngeen xamal kilifaa mi, moom kilifaa mi, li ngeen leen xamal wëri leen ko. Bu ngeen ñëwee ci jàkkaarloo mu doon gat sa gat sa, bu waxee ba xotteeku ngeen wax lu toj télé bi. Jóg dem ñibbi, ñu xool fan lay mujjee, ñu xool ndax yéen procureur dina autosaisir ci jour boobu. Loolu la rek. Il le fait expressément. Il faut le répondre expressément. Loolu rek ko koy faj. Ku fi nekk di naqarlu wala di kii, na seen xol féex. Yéen seen waa ji sagal na leen. Ousmane Sonko. Barke Serigne Bamba Mbàkke sagal na leen. Ku voté loon Ousmane Sonko ndamul. Ku voté loon Ousmane Sonko pàkkar ñil. Ku voté loon Ousmane Sonko périel naawal acrobasel taalal say sondel lekkal say soos. Bu dee en un an 5 mois de gouvernance, seen waa ji la ngeen ko faloon lépp, munuñ ko cee xasee, munuñ ko xasee luubal, munuñ ko xasee surfacturation, munuñ ko xasee détournement, munuñ ko xasee sàcc, munuñ ko xasee nangam ak nangam, munuñ ko xasee. Amut lenn loo xamante ne li taxoon ngeen teg ko fi lu ñu ko mës a xasee, lu ñu ko mën a xasee ne am na lenn lu mu ci defeewul li tax ñu teg ko fi. Kon kay ndam la.
Bu dee léegi loolu dem na, loolu kay ndamu la, loolu applaudir la. Ñii heure bu ñu waxee Ousmane Sonko lu bon ci loolee, nañu xam ne ñun am nañu ndam. Ñoom ñi ko fal boobu, nañu toog xam ne ñun am nañu ndam, parce que suñu waaj ni ñu koy waxalee lii, bu ñu ko xamaloon leneen waxalee ko ko nii, xanaa ay wax day jeex.
Wallaahi.
Alaaji, wax ji lii a koy faj, amul naqar. Fii Ousmane Badara bu xasee Ousmane loolu xasu ko, da koo tagg. Barke alquraani karim. Parce que bu dee sa moroomu góor xamalu la dara dara lu mu la mën a xasee lu dul ay waxi dof, te moom wax na ba pare weddi boppam. Laaj ma nu mu weddee boppam.
Nan la weddee boppam?
Amadou Ba nee na Badara ñëw na, nee na nañu ma baal ci kàddu gi, barke alquran, rus naa ko sax wax, waaye comme wax na ko rek mun na ñëw ne Ousmane Sonko dafay yàqataan xale. Xoolal wax ju bon ji, barke Serigne Touba, ay waay kii ya bon.
Salte na moom.
Kii ya salte. Oh, mais alaaji nag, nit na nga mel rek noonu ngay demee marché.
Wallaahi.
Nit loo rus ta wax rusoo koo def. Dégg nga ma?
Wallaahi dëgg.
Loo rusu ta wax rusoo koo def. Ousmane rus na wax lii ci plateau de télé, barke alqurani karim. Adji Sarr sax jour ba muy wax daaññe dafa puus nañ ko ba ca miiru wis ba, xamul lu mu war ta wax.
Wallaahi.
Waaye lii loo musta loolu nag psychologue yi ñoo koy xam, sociologue yi. Loo rusu ta wax rusoo koo def. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne ku amul kersa defal lu la neex.
Wallaahi.
Ku amul kersa waxat lu la neex. Nit loo rus ta wax rusoo koo def.
Kersa mooy nit.
Barke Sëriñ Bamba, man lii soo ma doon fay plateau jàkkaarloo nga fay ma ne ma wax ko. Ousmane Sonko, billaahi wallahi tallaahi du ma ko wax.
Wallaahi.
Léegi xam nga du mu weddee boppam. Badara nee na Ousmane Sonko dafay nangam xale. Amadou Ba rebondir sur ça. Expliquer décision de justice ba. Ba wax waa justice lan la ñu def. Ca cappaandaw la mu ca njëlbeen nga mu tàmbalee ba ca cappaandaw ga. Créer seen dossier, def ci lu leen neex. Commencé viol, mujjee corruption de jeunesse. Ne ko corruption de la jeunesse moom mooy ne kii kat dañ la doon wax yow prostituée nga. Badara dégg moo prostituée, bàyyi yàqataan ba daw ci prostituée ba ne kii moo ne comme kilifaam prostituée la doon seeti. Waa prostituée dinañ ko yàqataan? Dama lay laaj.
Déedéet.
Moom tàmbalee na ci mineur, moom sax ci émission ba moom. Tàmbalee na ci mineur bu ñuy yàqataan ba ci prostituée. Léegi bàyyi na mineur bu ñuy yàqataan, dem na ci prostituée. Prostituée bu ñuy yàqataan dafa exister?
Déedéet.
Badara bi, Badara salte na, Badara bon na, Badara ñàkk na kersa, Badara ñàkk na jomb jomb, Badara ñàkk na yëf, Badara vulgaire na. Ah, Badara Badara fu mu jàngee yii?
Maa ngi ñëwaat léegi. Maa ngi ciy dikkaat léegi parce que dinañ si def benn taxaw seetlu ci anam bu mu gën yaatu. Momo, yow it nuyu naa la, jaajëfal bu baax. Mbégte la encore une fois ànd ak yow ci bi la jotaay nga.